Gambia's Accountant General has clarified that government had actually spent 60 million dalasi as opposed to initial reports of 143 million out of 500 million being used in response to the COVID-19 in the Gambia. He was speaking during a joint press conference of the Ministry of Health and Finance on Friday, where the Minister for Finance announced the disbursement of 160 million dalasi. The money, he said, went on areas such as mobility for the Ministry of Health, payment of quarantine facilities, and purchase of medical items.
Actual expenditure, we spending the 60 million dalasi. The 100 million dalasi is relating to some procurement that is currently ongoing, is not yet concluded. So therefore, it is set aside and not yet paid out, you know, because that is pending the completion of the procurement process. Then the 100 million would be disbursed. But it is released to us as the paymaster, but we have not disbursed it out. So the other areas we have spent the 60 million include allowances for the health workers, travel expenses relating to the team that the Honorable Minister of Health mentioned about, that is the burial team that is going across the country. And then the other imprest, that is monies that are paid to the various health teams across the country, not only in the Greater Banjul area, but across the country in the regions as well.
Now, the rapid credit facility offered by the International Monetary Fund for about 1 billion dalasi has now landed in the accounts of the Central Bank of the Gambia, says Minister of Finance.
Is that last week I also mentioned the IMF providing a credit facility to the tune of 21 million US dollars. I am pleased to announce that the 21 million dollars converted into dalasis, approximately about 1 billion, has now landed in our accounts. It's in the Gambia, and I will be going to the National Assembly to seek for authority to spend it. I'll be going for supplementary appropriation because this was not part of the budget. Therefore, in line with the laws, I have to go to the National Assembly to request for the additional spending.
Minister of Finance and Economic Affairs, Mambury Njie, speaking there. Ci noonu rek la ñoo dal di ñëw, ñu toj yax mi, waxtaanee ko. Dafa mel ni daal yëf yi gis-gis ci kàddu am na ci diggante moom ministre bi ak accountant general bi, ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy segga yi affaire yi xaalis bi, wax joxe, wax naka lañ koy joxe ak noonu. Jàppoon nañ ne ministre bi waxoon na fi dépense nañ 143 millions ci xeexum coronavirus bi. Tax na ba mu indi coow sax, ñu bari ñu ngi cee wax di wax ne loolu war nañ koo leeral naka la demee. Foog naa loolu ba léegi, démba sax ñu ngi ci doon wax, ministre bi mu ne wax nañ ko may time mu indi leeral ci loolu. Waaye accountant general bi nee na 60 million moo génn, 100 million bi génneegun ko ci li nga xamante ne mooy ci account bi, ndax procès li nga xamante ne mooy, naka la tuddaat sax, procurement bi, loolu pareegut, moo tax xaalis boobu génnagul ba léegi. Sa gis-gis ci loolu, ñaare wuti yo ministre bi nga xamante moom lañ dénk wàllum koppar mi ak économie ci réew mi, bu génnee wax, kii segga yëf yi wax leneen, est-ce que du gën a jaxase xeli nit ñi, surtout nit ñi yaa ngi doon laaj na yëf yi leer, dépense bi naka la demee?
Xam naa ne mooy li Olof yi di wax rek, ku ñu jiin dama fekk la ngay maccaat yi eeli liir moom. Waaw. Doo si mun a set. Because dafa doy waar. Gis nga bi ñu annoncé 43 million dollars bi rek, askan bi ñëpp a am surprise.
143.
143 bi. Fan leen ko dugal? Because dañ gisagu doon fan leen ko dugal wala lu ko jar. Looloo tax askan bi jaaxle woon si. Te Amadou, nit ñi dañoo ànd ak seen xel. Soo toogee si office bi tam yooyu ngay wax lu la ne, waaye nit ñi tam dafa am lu ñoo meso yu ñu day jël. Te waxoon naa la ne nu mu munta demee rek affaire bi dina leer. Waaye dafa xalaat doy waar trop si diggante ministre bi ak accountant general bi, seen misunderstand ba fa nekk ak nuñ utee gis-gis foofu ak dégg-dégg ak analyse dafa xaw a doy waar. Amoon naa yaakaar ne lu mel ni jëwriñ juñ dénk koppari réew mi, Lépp loo génn di wax rek war na mën a tegee si ay sarte yu wér yu leer yoo xam ne ni keneen du si mën a teg leneen, because yow sa sign mooy tax xaalis bi génn. So naka la waxee ne loolu def na spend, def na use neen ko. Ñu ne lii génnagut. Kon am na luy ñuul ci soow mi foofu. Waaye wat ak nu munti demee rek, neen topp affaire bi ba mu leer ba gis na rek, you know, xaalis bi moom duñ ko pasar pasar, nañ ko dugal fu mu war a dugg, parce que askan bi ñoo ko moom. Loolu xaalis askan bi la. Ministry bi moomul ko, Accountant General moomul ko, Minister of Health moomul ko. Xaalis askan bi la. Gis nga coow lu mu indi woon ci biir réew mi. Ku nekk ngi doon wax ne dañ ko war a séddale, dañ ko war a nangam. Nit ñi di wax ne dinañ lekk xaalis bi parce que xaalis bi, waaye ñaaw njort nit ñi, ñu ngi ko bëgg a leeral. Ñu ngi ko, mu ngi doon xaw a nuroog loolu. Soo su ko defee ñu gën a bàyyi seen woon ne xaalis bi, it's not their money. Lii Gambien bi ñoo ko moom. Soo neen fexee ñu dugal ko si soxla Gambien si. Su ko defee loolu dina nekk lu nga xam ne mujj gu rafet laa nekk, te ëllëg bu ñu fi jógee dinañ am, nit du am dara lu ñoo teg si seen baat. So.
Yes, Mariam, noo ko gisee?
Waaw, man Amadou, comme affaire yi xaalis bi di bu mu dooree ba tey, comme dafa nekk wax bu nga xam ne coow la, demal ñëw la biir Gambia, because day ñëw ñu ne 143 million dalasis was spent. Waaw, 43.3 sax la gaa binda. 143.3 was spent within one week, comme just a period of 7 days, another 17 million was spent, making it 160 million dalasis. Comme within one week rek ñu spend 17 million dalasis, te ba léegi comme askan bi nekkuñ di si yëg seen boppa, nekkuñ di si gis seen boppa. Another lifin tamit, balaa ngaa wax loolu, ñu ñëw toogaat Minister of Finance, meaning ne Finance Ministry ñoom génnee nañ xaalis bi from the Finance Ministry already. So Accountant General su waree ñëw mu wax ne xaalis bi was not spent, it is still here. Man loolu comme affaire bi daal, comme wax bi dafa am, dafa xaw a tax a suuf. Because gis-gisi nit yi dina xaw a xajam, because wax nañ ne, because moom dafa wax si first statement tamit ne the 100 million was for the grant of 12 million. So the 100 million was $2 million, and World Bank will come up with the $10 million, making it 12 for the grant of the IMF. Moom mooy International Monetary Fund. So which means ne moom génne na loolu si ministry bi ba pare.
Ok.
Waaw, so lii daal comme xaw naa tax a suuf.
Kon ñu xaar ko comme.